Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridani wa tamkin. Assalaamu aleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci ziyaar bi ak nuyu ak ñaan yi ak Cheikh Muhammadinil Muntaqa mi nga xamante ni moo fi toogee jotaayu Sëriñ Tuuba, di ñaanal ak Cheikh Sëriñ Jëmm Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Sëriñ Abdoulaye Mbacke yàllay buur, xalifatu borom Saam, tey ñaanal képp koo xamante ni toogal na fi magi Sëriñ Tuuba yi wala mu nekkay fi jotaayu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi koy ñaanal suñ kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ginnaaw loolu ñu dellusiwaat ci téere Sëriñ Tuuba bu am solo bi di Ilhaamul Wuduud fii jawaabil Mahmud, mu ko doon dénk ku ñuy wax Sëriñ Mahmud Mbegere. Ñu ngi tolloon ci xëtub ñeenteel bi, ñu ngi doon daaneel keroog ci bi mu koy wax ne ko njariñ moom ak lor rek ci Yàlla lay jóge. Téere bi nag doon téere boo xamante ni képp koo xamante ni ab jullit nga, rawatina ab taalibe, boo ko jëlee jëfe ko mooy sa yoonu aljana. Kon Yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala defal liñ ci wax ni mu dëppoog li ci sëriñ bi jublu, te tem doon texe képp koo xamante ni jàng na ko wala mu xool ko wala mu sopp ko wala mu jegeñaale sëriñ bi. Ñu bokk ñun ñëpp tàbbi ci ñaan googu sëriñ bi ñaan képp koo xamante ni jëfe na ko, suñu borom defal ko aljana ju set wicc. Kon ñu dellusi ci dars bi, mu ne wala takun, te bul nekk yow sëriñ Mahmoud Mbegere, mool taxitan di gestu lil xalqi ñeel mbindeef yi, bal li fi ne kun nekkal faqiiran di aji yittewoo abadan ba faw lil xaqi ñeel dëgg mi Yàlla. Wala tukathiri te bul bari alkalaam wax, wal manaam ak nelaw, wal akla ak lekk, wal irsa ak xër, bi jam'ika ci dajale alxutaam poñet mu jublu ci alalu àdduna rek. Isal xutaamu poñet laa yufiiduka du la jariñ xëda ëllëg inda su'aalil malakayni fa laajub ñaari malaaka ya abada ba faw. Wa kasratul akli bari lekk tuwaddiika dafay waral ila idaatil umuri jëmal ci ñaaw jëf, xay saxsala fu mu fi amee, fa tuujibu day waral alkasala tayal, wal bitaala ak yàq, wa kasratal xaiti ak bëri xayit, wa dalaal ak réer. Wala tufiidu te du la jariñ nahi man aji foqale ja maa la nga xam ne akala lekkoon na ko am si démb kasiiran lu bari yow ma xum sihi bisub xiifam ba jalaa loolu feeñ. Da ko sëñ Mahmoud Mbegere na nga yittewoo Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moom mbindeef bu nekk di gëstu mbindeef, waaye tamit na nga yittewoo Yàlla rek moom mi nga xamante ni moom mooy dëgg te it mooy borom bët bu rëy bi. Fu waay nekk rek xamal bëtam mi ngi teg ci yow. Kon kuy bàyyi loolu xel rek yaakaar naa doo mën a jàdd. Waaye tamit bi mu ko njëkk dafa tënk ñett ci aay ko daal ci tànn benn leeral ko ci dog bi, mu ne bul bëril wax, waaye tamit bul bëril nelaw, waaye tamit bul bëril lekk, waaye tamit bul xër ci dajale alalu àdduna. Ndax alalu àdduna bis boo ko defee ci sa xol rek day waral sa xol daal di mën a jaaree fa yàqu. Tax loolu moo tax ñuy tarbiya xol, ni mu koy waxee ci al jawhar nafis, mu ne dee leen taxaw ci tàggat bakkan tey maytu ay seytaan. Mu ne duumu ala tiyaabi nafsi abada wa arbi shaytaani wa zaydil huda. Nee na na ngeen ni xareek seen bakkan téere bu ñu fu ngeen toll. Ba ca topp mu ne ak ni ngay maytoo ba tey muy ñëw ci lekk lay leeral. Nee na lekk daal moom jarul nga koy bëri, ndax bu alal àdduna ci la njëkkee. Alal àdduna ñi moom boo ko fekkee ne dajale nga ko ba mu bëri ci yow it, ëllëg buñ la xasee ba def ci bàmmeel rek Fàtte nga ko. La maam Cheikh Fall doon wax naan wërsëg, nee na wërsëg nekkul ne wërsëg bi ngay denc, waaye wër mooy buñ la gasalee bàmmeel suuf soosu noonu war a demaat ca pax, loolu mooy sa wërsëg. Kon alalu àdduna moom fii rek nga ko mën a jariñoo, li nga ci lekk mu rees, li nga ci sol mu ràpp, li nga ci dëkk mu ràpp, lu dul loolu rek amoo ko ci, ndax xamoo kañ la. Waaye tamit mu ñëw ci lekk, nee na bari lekk day waral tayal ci say cër, ndax dana ko wax ca mujj dog ba sax fa muy daanelee, mu ne bari lekk day waral say cër day tayal ci jaamu Yàlla. Nee na day waral ngay yàq. Yàq nag bu ko waxee jublu na ci ngay julli sa xol bi du mën a teewlu, wala ngay jàng sa xol bi du mën a teewlu, wala ngay def yenn jaamu Yàlla yi sa xol bi du mën a teewlu. Sa jëmm ji mën na fee ne, waaye ruu gi moom mooy dee, ndax sa ruu gi bu dee dund rek, sa ruu gi bu fekkee ne li koy dundal mooy xiif, waaye sa yaram bi regg moo koy dundal. Lu bu ci dem bàyyi morom ji rek day am jafe-jafe. Mu ne tey day waral ngay dem ca wanagu lu baree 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 bari, tey dalay réeral, ndax kuy nelaw rek day tàggoog sago. Réer gi mu lay réeral nag mi ngi tàmbalee ci nelaw yi ngay nelaw. Ba ko ñaareel mooy wowal gi muy wowal sa xol, dana ko leeral mu jub dog. Mu ne te yow mi nga xamante ni da nga foqale sax ba tax ngay lekk, maanaam masalan tey jii fii nii ñu toll nii, buñ tegoon fii boolub ginaar, buñ ko lekkee balaa timis day mel ni mus ma buñ xiifee rek fàtte nañ lam safoon. Kon moom lekk moom def ci ndànk rek. Mu ne amal manaamu ndaal nelaw fa yu xas yi day wowal al qalba xol, in kaana nem nekk na mu ko saran di bëri, wayu mu sii te dalay fàttaloo ar rabba kilifa ga. Fala takkun bul nekk kamisli maytin niki néew xubira bopp robees na ko fawqal firaashi ci kaw lalam, fa sabab sos taxuuda nga làq dara la lor yi. Nee na laal bul nekk ci sa kaw nelaw, sa kaw bul nekk di nelaw di nelaw, ndax nelaw yu bari moom day waral ab xol daal di day waral sa xol bi daal di wow. Te xol boobu moom Yàlla nañu ci Yàlla musal, mooy xol boo xamante ni dara lu baax doo ci dugg, ndax mooy xol bu kastewu rek. Nee na day waral nga fàtte Yàlla, ndax boo koy def rek yaa ngi rey sa ruug gi, yaa ngi rey sa xol bi, yaa ngi dundal sa yaram bi nag. Ndax bu ñu xoolee sax kii nelaw dëgg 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 dëgg, ay bëtam nii day suulu, te loolu ruug gi yaram wi mi ngi dund, te yaram boobu di dund sax yi ak suuf si ñoo ko mujjee rek bu faatoo. Moo suñ bay jax naan yaram wi ngay xont ak di raay ak diw, suuf yi ak sax yi ñoo koy mujjee ginnaaw faatu. Kon yaram wi liñ ci mën a déggee rek mooy yaram wi bu ñu koy dundal ñi ngi xam na ne ñi ngi rey ruu gi, ndax lii amul solo, lii yàpp la rek, waaye ruu gi li koy dundal loolu moom moo am solo, loolu mooy dund gu mag gi. Mu ne bu fekkee ne it bëri na it, nee na bu leen nekk seen néeg yi def ko ay nelawukaay rek, ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, nee na seen néeg yi bu leen ko def am nelawukaay rek, di leen ci julli di ci jàng alquran, waaye bu leen ko def ñëw rek bëgg nelaw rek daal di aju tëdd. Mu ne bu leen ko def ni nekk, nee na bëraa ne nit koo xam ne day nelaw ba mel ni daa dee ci kaw lal, ndax yenn nelaw yu yàgg moom sax nit waru koo mën a mën. Mu ne bal li fi ne xum jugal isal xawmu mboolem nit ñi jamian mbooloo seen hëjjahu yandoor nañu wanaajit nga dee yaaleeg mawlaaka sa kilifa mu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bi qalbin ci xol yaxshahu buy teewul in tudimi ndeem saxal nga alqiyaama taxawaay yi fii layaali ci guddi yi takun di nga nekk azima sha'ni di aji màgg mbir hindal baari fa aji bind ja muy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nee na li fi ne, nee na nga jóg jamono ñoo xam ne nit ñëpp ñu ngi nelaw, ndax sunu delloo tuuti ci alquran mi ngi doon wax naan waxul rabbi wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak asa rabbaka ay yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuda. Ndigal loolu mi ngi ko doon jox Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye bu toppee càllale gi day mujjee doon daal di doon day doon loo xamante ni comme ça képp koo xamante ni bëgg nga sa ruu di dund ngay jëfee ndigal loolu. Ba tey Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Qaala yanzilullah ila samaai dunya kullu laylatin xiina yumsi sulusi layl al awwal fa yaqul ana malik man zal lazi yad'uni fastajiba lahu man zal lazi yasaluni fa a'tiya lahu man zal lazi yastaghfiruni fa ghafara lahu. Rawahu Muslim. Sunu borom subhanahu wa taala nee na guddi gu ne day wàcc ci asamaani àdduna bii ci xaaju ñetteel bi, daane an sama jaam ñi kan moo ci ñaan ma may la, ana kan moo ma ci jéggalu ma jéggal la. Kon taxawaayu guddi yi dafa am solo lool di ko jëfe, ndax sunu borom subhanahu wa taala muñ dee ma yaa ayyuhal muzammil xumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila qur'anan tartila. Mu ne ñuy jug ci guddi yi di jàng alquran, ku nekk la jàppale ci moom rek, ndax nekku ne ñëpp ñooy mën a ku nekk nag fa nga tàmbalee, waaye tartil gi mooy da nga koy jàng ci teewlu, waaye tamit nga teg leen te ko ki tàmbalee Baqara jëm naa si bu ko mënee, ñi nga xamante ni Isaa jaa ba naa si moo jàppane ci moom, ku nekk rek la nga ca man masta tax kenn sa kàttan. La cay topp nag mooy alima an sayakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah. Nee na nekku ne nag ñëpp ñooy mën a taxawaay bu, ndax am na ci ñoo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala da leen a teg ay feebar, am na ci ñooñ ñoom buñ xëyee dañoo war a mën a dem wuti sàkku ji du lew, te loolu daa bokk ci jaamu Yàlla gi. Nekkul ne sartuñ ne surutuñ ne ku ci nekk rek da nga koy def. Kon ñu daane foofu kàddu yi, daa mel ne liñ ci cërale woon ci kii bi mat na. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax di dellu li wax la ñu waxoon ca kii bu njëkk ba rek. Képp koo xamante ni gis na ci ab juum nañu jubbanti lillahi wa rasul. Waaw, loolu daal moom ñu ngi koy sàkku bu baax a baax te di leen jéggal bu baax. Kii wax daa bari wax rek, waaye li muy wax xëy na xam nga def na lool. Ñu ngi koy jéggal bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu njub gu ànd ak ragal Yàlla, muy hudan lil muttaqin, barke borom Tuubaa xasaayid yi.
Nah.